Bismillah, élection yi lée nar na doy waar lool. Sursaane bu xante day direction générale des élections jàppale ne nag ni ki démb daal ba guddi ga, waaw, amul benn coalition de parti day wala indépendant boo xam ne daal di ngay déposé. Waaye jàppale ne lu ëpp nag maanaam wala lu tolloog 600 ci ay kayit yoo xam ne day déposé nañ ko, yi mandargaal ne gaa ñooñee dañoo fas yéene dem kon ci élection yi lée ci préfet ak sous préfet yi lée, administration territoriale yi. Waaw, 24 heures yéene kaa ne cay Dakar, cay Dakar, maire boo xam ne day ñeenti punkal, waaw, ñoo ko fas yéene xëccoo: Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade ak Abdoulaye Diouf Sarr. Tribune yéene kaa ne de juróom la de, boole ca Papa Diop njiital Bokk Gis-Gis. Dama ne la Abdoulaye Diouf Sarr la, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade ak Papa Diop. Libération yéene kaay ne ko boole ca Mame Mbaye Niang. Aha, yéene kaay gi ne dama ne juróom benn la ñu laa la wax. Waaye nag gis nga dernier virage bi, ah, mbetteel yi bari na de, surprise yi bari na de. Barthélémy Dias daal di ñuy dëggal ñoom waa Yewwi Askan Wi ne mooy seen candidat ci kaw Soham Wardini. Waaw, waaye Soham day ma nga ak listam de. Gis nga ca diwaanu Matam gale, waaw, coordonnateur yu Yewwi Askan Wi bokk tamit Pastef di Jibril Ngom, moom daal ay faux document la daal di joxe te kenn mënatu koo jot nag laa la wax. Ca Taïba Ndiaye gale, Songo Matar Ndiaye bu grand parti, waaw, mooy tëdd liste Wàllu Sénégal bu Abdoulaye Wade. Yaa jum wala maa jum? Vox populi ne en tout cas xeexu Ndakaaru Ndiaye jël joob bi lee nar naa mitti de lool. Ñoom juróoma ko séq: Abdoulaye Diouf Sarr dana jàkkaarloo ak Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade, Papa Diop ak Mame Mbaye Niang. Ca diwaanu Kolda ge mortal combat la foofee moom, xeex bu mitee nar a dox ci diggante Mame Boye Diao, Abdoulaye Bibi Baldé ak Toura. Waaye Mame Boye Diao day punkal yu bëree bëri ca Kolda googe nee na leen coppet jël na leen laa la wax. Sursaane gis nga waa Yewwi Askan Wi, waaw, Pastef day ñoo lekk-lekk ga laa la wax. Séddoo bukki lañ ko def de, bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii doomu bukki. Dama ne la 100 boo jël ci collectivité yi lée ñu doon séddoo, waaw, 70 di 70% yëpp waa Pastef ñoo ko jël. Eh waay samba, Vox populi ne waaye gis nga Pastef bu Matam, waaw, ña ngay tuumaal seen coordonnateur Jibril Ngom ne daa wor, trahison, ba pare ne may daw. Exclusive yéene kaay ne parti wu Ousmane Sonko bi day non, temps yi nag doxul, temps yi moom ay jafe-jafe dëgg sax la ñuy dund laa la wax. Première élection, première complication. Demal ca diwaanu Guédiawaye gale, Mamadou Ndiaye ma leen jiite ca golf, waaw, génn na Pastef dem jàppale waa APR golf. Eh waay samba, ca Kër Massar ge parti wu Ousmane Sonko baa ngay daanu. Birame Souleye Diop moom lañ ko jiinde. Critique yéene kaay ne Barthélémy Dias daal dinay suul Soham Wardini de mar day taali. Khalifa Sall ca d'accord Barthélémy Dias, waaw, ay biram daal bu dee jaay doole forcing amu ca, waaw, mais fulla ak fayda ak mbëggeelam ne da koy nekk moom la wane. Khalifa Sall jàppale ko ca. Waaw, Walfadjri ne déet, Barth kay nañu waxante dëgg rek, daa forcé de, maire par force, maire par force, maire par force. Lii la Barthélémy Dias kon def. Le témoin yéene kaay ne Khalifa Sall day mujj naa tànn Barthélémy Dias daal di defal na kii di Soham Wardini. Yéene kaay gi ne waaye Mame Mbaye Niang moom daa fippu am dañ koo yónni, looloo ma jaaxal. Sur Quotidien ne Barth day léegi nag mooy xalif général u Ndakaaru Ndiaye jël Diop, mooy xalifa bu Dakar. Lii Quotidien ne professeur Fatou Sow Sarr, waaw, nee na nit ñi na ngeen woteel liste yi nga xam ne jigéen ñee ko jiite. Walfadjri ne bi Soxam di wax day moom Fatou Sow Sarr professeur mi ngi toog ci wetam. Waaw, Badara Gadiaga ci yéene kaay groupe Futurs Médias gi nee na Khalifa Sall, ok, comme que nee nga da ngaa dund oppression, ñu won sa loxo ci nit koo xam ne yow nee nga da ngaa bëgg a jiite ji réew mi bu ëllëgee, te pourtant Soham Wardini day bi mu lay jàppale ci wàllum caisse d'avance ak bi ñu la tegee loxo doon na dund oppression, waaye taxul mu dellu ca ginnaaw. 24 heures yéene kaay ne Talla Sylla, waaw, moom mi nga xam ne nag waa Benno Bokk Yaakaar tànn ñu ko ca diwaanu Thiès gale, waaw, nee na Idrissa Seck mi lee dana juux ci biir majorité bi, intrus la, bokk fi. Kon ñin mënuñoo nangu Idrissa Seck naan day tànn ay candidat. Candidat yi parti yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoo am sañ-sañ tànn, te Idrissa Seck nag bokkul ci Benno Bokk Yaakaar, intrus la, dana fi joox. Direct News ne Ahmed Fall Braya, waaw, pourtant Macky Sall day nee na ko na ñëw jiite liste départementale ba ca Ndar, Mansour Faye nekk maire ba, Ahmed Fall Braya daal di bañ. Léegi nag laaj wa mooy Ahmed Fall Braya ci diggante ñaar la ne, mooy Bokk Gis-Gis wala Gëm Sa Bopp, ban la cay dem? Loolooy laaj wa. Yéene kaay gi ne docteur Moussa Sow, waaw, teg na programme am day candidat la ca commune bu Daara Jolof. Tribune yéene kaay ne ca Tiwaawoon gale Diop si, waaw, mais ay punkal daal dañ koy fekki de, ndax Cheikh Tidiane Diouf fekki na Diop si, Pape Momar Gueye APR fekki na Diop si, Cheikh Sall fekki na Diop si, Ali Sow Seck Gëm Sa Bopp fekki na Diop si, Mbaye Ciss Thiaw ñu naan ko Lopez fekki na Diop si, Mati Aziz Mbaye fekki na Diop si, Ardo Gningue activiste fekki na Diop si. Député Yaya Diallo day d'accordul ci lii Macky Sall kon daal di tànn kii di Diagne Sy Mbengue, waaw, parce que honorable député Yaya Diallo nee na moom daal Ablaye Ndiaye Ngalgou lay jàppale. Source aané waa CNRA Fañ ne kon juguñu fa de, parce que Babacar Diagne, waaw, nee na li ma waxoon rek, muy journaliste, muy animateur wala chroniqueur, bu dee candidat nga ci élection yi lée, campagne bi daal bu jotee nañu génn, nañu bàyyi rajo yeeg télé yi, parce que nag mënoo nekk juge parti, yor sa rajo, yor sa télé, di attaqué ki nga xam ne moom nga war a jàkkaarloo. Loolu du fi amee. Man Babacar Diagne maa ko wax. Te bépp télévision wala rajo boo xam ne yaa ngay Macky Sall daal, digganteem ak Mariama Sarr sëy ba tas na, diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Sall sëy ba tas na. L'Observateur ne gis nga Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall day pootum biir néeg lay def de, pootum biir néeg. Démb ci guddi laa lay wax ni lay ca bureau Malick Gakou ya, moom Khalifa Sall ci la doon lijjante dossier yo yenn ci ay commune Dakar seere nañ ko. Te de liste yi lée danañ leen xam tey su xam war di ne ak Barthélémy Dias ba léegi ni lée guddi gu bët setagul, dara leeragul. Libération yéene kaay ne week-end bi lée ëlbatiku yi bari na. Njiital Pastef nee na candidat la mairie bu Ziguinchor, Benoît Sambou ak Seydou Sané ma ñu tànn. Waaw, mais gaa ñaa nga mer Benno Bokk Yaakaar ba mari di tali. Mame Boye Diao defar na listam ca Kolda, Mariama Sarr dañ koo écarté kaw la gëlee, ay ñooñam a ngay manifester. Docteur Teneng Sène moom leen jiital ca Ndiaganiao, maire ba fa nekkoon fipp na. Yewwi Askan Wi nag ci Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, seen yaakaar ci Barthélémy Dias la ñu ko teg. Ca Guédiawaye seen yaakaar ca Ahmed Aïdara la ñu ko teg. Ca Thiès seen yaakaar ca docteur Babacar Diop la ñu ko teg. Ca Mbour seen yaakaar maître Abdoulaye Tall la ñu ko teg. Exclusive yéene kaa ne candidat officiel ba Yewwi day ca Guédiawaye gële Aïdara Serif la. Waa moom gaynde gi Karara ba xam na dana wàcce door Aline Sall mu ndaw mu wàcc. Loolooy laaj wa de. Te gis nga Aline Sall mi lée ay dunqam dee mën nañ caa ruus. Gone gi Ahmed mën na koo yëkkati ba ci kaw, moom Sall mu ndaw ne ko mbàpp daaneel ca suuf. Yéene kaa gi ne te gis nga Aline Sall mi lée bilan pétrole bi ah bokk na ca la koy yàqal de, suul gaz daal du ko tere xeeñ. Évidence yéene kaay ne local yi ca Kébémer day ah Serigne bu soobee bu soo, waaw, daal dinay gedd Benno Bokk Yaakaar, daal dinay créé nag listam. Déet waay, ma ne la Serigne bu soobee bu soo gedd na Benno Bokk Yaakaar, taxawal na listam laa la wax. Ñëf waa Grand Place de meetingu d'investiture bu ministre Abdou Karim Sall ca Mbaaw dëggal na ne mooy borom Pikine nag, moom Abdou Karim Sall. Waaw, te nee na waa Mbaaw changement bi ngeen di xaar dana am le 23 janvier 2022 bu coalition Benno Bokk Yaakaar gi lée tase lépp loo xam ne mi ngi nekk ci kanamam ak seen candidat Abdou Karim Sall. En tout cas maire Mbaaw gedd na Yewwi Askan Wi, dem na ca Wallu Sénégal. Yéene kaa gi ne Benno Bokk Yaakaar moom tas na ca Tëngéej, Mamadou Albert Ndoye tête de liste, Seydou Diouf tête de liste, Ismaïla Madior Fall tête de liste. Soursaane en tout cas arrondissement des Parcelles Assainies, li leer ba leer mooy ku ko gagné da ngay gagné maire bu Ndakaaru de. Benno Bokk Yaakaar nag ni ñu ko jegee ndam la, noonu la ñu soree ndam la, parce que ca Parcelles Assainies gële 100 000 électeurs, Amadou Ba ak député Badou Diouf bu ñu dëggalee ne dañuy jàppale Benno Bokk Yaakaar mën nañoo gagné. Waaye démb ay ndaw yi nga xam ne dañoo ànd ak Amadou Ba ña ngay menacé de ca conférence de presse ne bu président dëggalee Moussa Sy yat wa day dal vote sanction. Ca Grand Yoff gële 80 000 électeurs, te Cheikh Bakhoum day ñu bëree bëri ci Benno Bokk Yaakaar d'accorduñ ca. Waaw, léegi nga bëgg cee toftal moom Cheikh Bakhoum fas yéene jàkkaarloog ma Jóob Jóob bu leewu Khalifa Sall bi lée nga xam ne daanaka Grand Yoff, Arafat ak Cité mooy borom. Vox Populi ne direction générale des impôts domaines, waaw, may nañu ab sursis waa des médias, fas yéene taxawal tam benn commission ak waa CDEPS. Yéene kaa gi ne taskatu xibaar yi nga xam ni ko nañ leen di topp tongal leen ci wàllum impôt gi lée, waa impôt domaine dañu koy aj de ba jëmi jamono cay lii. Waaye de topp gi ngeen di topp presse bi ci impôt ak loo leen ko aj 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 du tax ñu bàyyi ñi yor suñu pétrole bi de, danañ ko génnee de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën ne la alaaji tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.